Lan moo xew ci dëkk bi? Âge bari na ay. Kii rey na kii, kii def na lii, kii wax na lii, kii wax na ah dëkk bi mbaa kenn raxuñu.
Ah, boo demee de, Yàlla sàmm rek, doy na waar. Kenn boo waxee lépp de doon wax kat.
En tout cas dëkk bi li fi ne nii âge doy na waar. Yàlla nañu Yàlla sàmm daal, am na solo. Âge nag fi ñu toll nii dafa mel ni xale yi ñu ngi avancé de fañ ñu doon xaar.
Ah.
Dañ ko romb fi ñu toll nii. Xale yaa ngay woy naan passé nañ kaar.
Avancé kat weesuwul gagné nag xanaa nag voilà.
Xale yaa ngi def effort de.
Te gis nga ni muy dugalee jàmm ci nit ñi, xol yi. Moo tax may ñaan rek man toujours ma naa ñaan Yàlla defal ñu ndam. Ndax dama xam Sénégal, waaw, ñoom Sénégal xamuñu défaite.
Ñëppay àndandoo di
Xamuñu défaite, xamuñu échec, xamuñu ak ñàkk. Gis nga même boo amee société bi, boo yoree sax di defal nit ñi, boo ñàkkee 2 fan lañ la appal bala.
Ñu wax la waaw.
Non, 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 ñun on n'est pas patience, maanaam ak muñ lañ am, mënuñoo muñ dara. Waaw, kon nag noonu la ñu Yàlla bindee wala ñun ñoo xaw ma ñoo bërëngu ba melal ko suñu bopp. Dañuy ñaan di am ndam. Bu fekkee bu ñu amee ndam wax ji changé, ndax yaa ngi dégg ñu naan Aliou Cissé jërëjëf, Sadio Mané, te moo ne fan ci ginnaaw seen i mbokk bëgguntuñu woon déglu rajo yi sax. Waaw, donc Yàlla na ndam yi wéy, bu ko defee wax ju baax ji wéy.
Muñ ak patience âge ak ñàkk kóllëre.
Waaye de Naa la yëgal àddina de ñaara ànd moom.
Bu dee bu neexee.
Lu neex ak lu naqari ànd de.
Bu dee bu neexee nga wax lu baax, bu naqaree nga wax lu bon, kon amoo benn kóllëre.
Waaw, nañ continuer rek di supporter, di commentaire, di critiquer, waaye ñu moytu wax yu bon yi. Aba wax ju bon kenn du ko fàtte. Nit même bu la jéggalee, boo ko waxee lu bon da ko fàtte. Waaw, du la ko fàtteel, saa yu la xoolee rek xel mi dem ca. Wax ju bon baaxul. Te ñun koy wax nag da ngay fàtte xam souvent yow kumpa baaxul. Nit ki boo umpulee toogaayam da ngay fàtte yenn yi ne moom borom kër la, responsabilité bii la am, wala ma nga ca ay yëngu-yëngu social yoo xamante ni xëy na yow moo la gën fuuf te mënoo koo xam parce que du wéy du wër di ko wax.
Du lépp lañ
Donc comme nag Yàlla moom rek moo am moom kàttan googu ne fépp, xam lépp, mën lépp. Yow xamoo lépp, nga wax ca la nga xam, noppi daal di màndu ca la nga xamul.
Ñi nekk daal di waxante yu baax, ku ci nekk boo nekkee ci sa morom waxal ko yu baax.
Ratatatatat. Am nañu bari ñuy wax ci nit boo leen woon, parce que yow devant les enquêteurs dañ naan la yow lan mooy say firnde. Waatal naa la duñ génne firnde.
Xamuñu ci dara.
Am nga ko.
Xamuñu ci dara, dañuy sos rek.
Dañu muñ rek parce que wax ju bon daal baaxul.
Waaye tamit lii dinañu dimbaliwaat âge ci ñi nga xam ne dañuy yóbbu suñu fit yi di ñu napp, parce que boo xoolee la xew naan non si boo xewoon la xewoon Beneen donc loolu mën nañoo tiital.
Waa du vaudou yi.
Donc âge daal ku dul Yàlla daal ay yëf Yàlla la mën.
Loolu de yaa ko wax. Bu vaudou mu doon dara, Bénin jël coupe du monde, Bénin jiitu ci économie Afrique, et cetera, et cetera. Waxuma ni def def am na, nit ñi mën nañ def lu bon ko mën nañ def lu ñaaw, waaye daal loo ci mën di dégg l'un dans l'autre, li ëmb lépp, mën lépp, moom lépp, wax naa la ko, Yàlla la dafa noppi démb, tey soog a ñëw. Xam nga ki noppi démb moom bokk la ki nga xam ne mu ngi jéem tey.
Mais loolu dafay am sax ba fii suñu réew mi par yenn saa yi ñu nit menacé la.
Waaw.
Wala nga wax ak nit dara mu tiital la ne la yow loo gis xamal ni man la wala dara. Loolu day indiwaat lépp ci lépp rek mu ngi ci loxo Yàlla suñu borom.
Waaw, seulement nag boo bëggee rëcc ci menace moom bul tooñ. Waaw, loolu daal man mën naa la garantir. Waxuma ni kenn mun laa def dara de, waaye boo tooñul daal, man tooñkat nag laa amul ci moom saafara. Boo tooñul kenn, foo tëdd nelawal ba yandoor. Li ci des nag garanti wu ma la ko parce que tooñ baaxul.
Ma ne ko
xam nga nag yenn saa yi guerre psychologique day am, affaire sëriñ am fi Sénégal. Ñu baal ma ci làkkat yi nga xam ne sama mbokk bambara yi dinaa leen tooñ, soose yeeg yooyu. Xam nga tey boo ñëwoon nekk sëriñ ab wolof, gars yi duñu la jox benn crédibilité bi. Dañ naan ne waa ji est-ce que ay na.
Ab olof la.
Ne ab làkkat.
Bu ñu làkkat lañu commencé tiit naan béy boobu na ngeen ko métti. Waaw, loolu mën naa ne âge.
Bu dee nag da ngaa nekk beneen rax ca nag teg bopp béy ak yooyu, petaaw yi bari, gars yi gën a tiit. Xam nga ku dul Ku dul def jàmm ab mbuqat lay doon.
Sénégal. Waaw, fuñ
Foo fekk def ko du jëy ab mbuqat.
Fu ñu waxee fi mu ne rës.
Moo ti da ngay ñaan paas. Mais kii football teg ko ci yoon, di def jàmm, di wax jàmm, mbedd mu la neex jaar, foo tëdd nelaw ba Yàlla dikk nag.
Waaw, kooku El Hadji Assane doit être nommé Le régulateur du pays.
Bàyyi li ngay lire.
Ah, man daal dañ ma envoyé rek. Man
Dinaa gis ngay def non Abba, dama lay wax entre nous.
Suñ ma Dama ko lire ba noppi.
Bàyyil di lire message en direct.
ci suuf Dama ko lire en sourdine ba pare.
Di nga fi mës a ah. Di nga fi mës a lire loo xam ne nag moom.
Man de
Fréquence bi ci boppam la ARTP
dama ko lire, xam nga ah da nga koy lire ci suuf ba noppi, xam ne lu ñu war a lire la ca kaw. Nga yéegal ko ca kaw parce que nag. Parce que nag fii faaw ñuy waxante yu baax. Faaw ñuy waxante yu baax, mais nag âge fi ñu toll nii.
Waaw, mais léegi.
man Depuis Ouganda la sama xel commencé di dal. Parce que nag man damaa foog ni am na fu ñu yegg foo xam ni man waruma tiit ay Ouganda, ay Bénin, ba ci Madagascar wala Tunisie bii ñuy waaj a am. Man pour man fi ñu toll nii li ñu war a préparer mooy suñu final. Yow, est-ce que da ngaa partager ak man même avis boobu? Parce que fi ñu toll nii ay Tunisie la ñuy am wala yooyu.
Xam nga li gën a jafe ci foo mu ànd ak passion mooy nangul nit ki xalaatam. Xam nga loolu sa xalaat la. Mais ki nga janool na la ko nangul. Man sama xalaat tey mooy ñu baal ma nag, dafa am ñu bëgg football. Mais ku seetaan Sénégal démb xam ni ñun poonu pire lañu. Maanaam pon da lay dàq léeg-léeg, léeg-léeg nga dàq pon.
Am na ñenn ñoo xam ne ngay wax ci ñun.
Waaye beneen gi nga xam du équipe beneen mënunoo football, xam nga wax nag moom léeg-léeg.
As ñi taxaw seen i camp.
Mënunoo football nga taxaw seen i camp, ñi xamuñu dara. Gis nga beneen bu dajee woon ak Algérie mi ma gis, mais 20 ak lu tagal la koy dóor. Yooyu nit boo ko mënee da nga koy noggatu ba pare napp ñuy ñëwi. Maintenant fan la yëf yi kale, du ma technicien, na ko gars yi travailler xool, mais nañu xam ni.
Lii loo ci yokk doon entraîneur.
La Babou Faye doon wax, yàlla na ko yàlla xaare aljana, lu ne xaj na ci làmb ji ma gis nii, lu ne xaj na ci. Ñu waajal ci nit ñi, bu ñu leen wax lu nekkul, bu ñu wax lu neex nit ñi, mën na noo jël coupe bi comme mën na noo.
Ah non, ñun daal en tout cas dañoo ñaan, ñun daal dañoo ñaan coupe bi yegg si, waaye nag fi ñu toll nii wax nga dëgg.
Beneen daa mën a football.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Non, vraiment.
Wax nga dëgg, mais dina baax âge ñun baal ñuy sox ni rek, baal ñuy sox ni ba yegg. Mais dina baax la gaañu naan dina baax.
Waaw, parce que affaire amul logique, xam nga les grands ont été sortis donc par de petites équipes.
Dëgg la.
Foofu rek nag la yaakaar di amee. Ki dogal ne mooy jël coupe bi, ki ñaar a jël coupe bi moom jël na ko
pare. Te âge kii nga xam ni démb ñoo ko dóor, kenn dóoru ko ba tey bi Coupe d'Afrique bi commencé. Joué na ak Cameroun.
Xam nga loolu tam doolee ko na ci sa analyse, waaw.
Ghana.
Dëgg la.
Joué na ak ñoo ñëpp te kenn dóoru ko ci. Donc ñun ñoo ko njëkk dóor loolu kay.
Yow loo xalaat, ñun football lañ ko dóoree wala seen vaudou yi leen yëkkati ba ca kaw juutal?
Ñun ci football lañ leen dóoree.
Ah d'accord, kon
ci football ndax Idrissa Gana Gueye.
Idrissa.
Sadio Mané ak Pape Alioune Ndiaye.
Insistel ci Gueye bi.
Ah, Idrissa Gana Gueye.
Gueye waaw, ba la ñu foog ni Gueye la wala
leneen. Woon bu sant woon Gueye. Na Henri Camara doon def en 2002.
Waaye
ñun waa Cameroun ñu kontaan ci yow, lu raw loolu Idrissa Gana Gueye lañ ko def yéen waa.
Non, Idrissa bu dul sax dugal bi aba Pastef gi. Waaw, mbir boo koy def, def ko ca ñibbi. Def ko ca ñibbi.
Bu subaa bu nu ñëwee toog fii dinaa la wax ñi nga xam ni war na leen a woon leen am leen seen paas ngeen dellu seen i club.
Ñu de.
Waaye bu subaa la Bu subaa la.
Déedéet, ëpp naa wax. Déedéet, xam nga loo gis ak jotaay gi nga koy waxee, da ngay bàyyi ba kan bi passé.
Waaw.
Waaw, parce que am na loo wax, xam nga nag woy wuy daaneel gaal ci tefes.
Xam nga âge yow ah.
Woy wuy daaneel këpp gaal jarul woy ci tefes nag yow tamit.
C'est que âge man gis nga am na yenn plateau yoo xam ne su ma ci toogoon ba am sama indépendance nii, damay wax li ma métti yëpp, mais yow ak yow mun maa wax lu ma métti.
Yow am nga émission bi ak Malal maximum, mais man je trouve que maximum émission la boo xamante ni lu leen neex ngeen di wax.
wax Suñu salle lañ nekk.
Lu leen neex ngeen di def.
Concept bi loolu la.
Ay démb ay bongo.
Concept bi âge mooy ku nekk sa salle na ngay seetaani sa match ak ku nekk sa salle na nga koy dundee. Loolu mooy concept maximum, donc maximum. Lépp la. Le maximum lañ fay waxtaanee.
D'accord.
Ñii indi football, ñii indi culture, ñii indi lii, ñii indi la xew ca marché ba. Lépp rek marché maximum, c'est le quotidien des Sénégalais. Donc loolu lañ fay waxtaanee.
Kon man bu heure yooyu su ma rombee Almadi di doxi sama soxla, maximum jot.
Mën ngaa romb.
Mën naa jaar wax lu ma neex.
Mën ngaa jaar dugg wax lu la neex.
Waaw.
Waaye wax loo xam ne yow la engagé. Ma bàyyi la ak askan wi.
Jërëjëfati Abba. Aliou Ba ci réalisation bi mooy kañ suñu gaynde yi foofee ngir ñu may ñu lu nu siggee incha allah ci li des ci compétition yi fële ca Égypte. Moom la ñuy waxtaanee sax match ab démb bi, ni ngeen ko dundee ak ni nga xamante ni noonu ngeen dundee ndam li, waaye it li des ci compétition bi, seen xalaat ci kàddu askan bi ak rajo Futurs Médias, 88 628 14 14.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Ziar nañ la Boubacar.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Aja, noo dundee match bi?
Waaw, sant yàlla, tey da ngaa xëyee bambara, waaw, mais noonu la parce que tey jii man.
Ah bon, mbaa déggu leen ma.
Man mii de su ma soloon kànn sembe yooyu yore bambara yooyu daal di yor sama kii ne man la Boubacar, Serigne Boubacar Diarra, gars yi dañuy daw ñëw de.
Maa la ko wax de.
Tabaa nag mooy jiitu.
Tam nga encaissé de.
Waaw, mais nag sant yàlla bu baax. Kontaan ci équipe bi.
Jërëjëf.
El Hadj, di kontaan ci yow parce que fi nga kaddu yéene bu rafet dafa am solo trop. Parce que yàlla ko daal xol lay fay quoi, parce que démb équipe bi ñëpp ko toog ñaanal ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Vraiment ñi félicité joueurs yi, di félicité entraîneur bi ak ñëpp. En tout cas ñu ñaanal xale yi te am dal te xam ne foo la. Ah, nuñ ko mën a gagné, ñoom lañ leen mën a gagné.
Dëgg la.
Kon ñu jàpp que ne lu am rek nañ ko jël bëggale ko suñu biir xol parce que yàlla mooy dogal. Mais nag am na loo xam ne bëgg naa la ko laaj, Alaaji Assane.
Incha Allah.
Kan moo yore affaire émission yi?
Ci rajo bi foofu.
Ci rajo bi.
Waaw.
Waaw, da nga am kii doléance.
Non, dafa am doléance, dafa am lu ma ko man doléance bu ma bëgg a poser parce que dama bëggoon.
Waaw.
Mu def émission boo xam ne day jël 2 heures de temps, yow nga def ko, ñu tuddee ko Joyanti. Parce que nga non, yaa ngi dimbale askan bi de. Billahi yaa ngi dimbale ndaw ñi.
D'accord.
Man Boubacar Diarra maa lay sant bu baax ak docteur Ndiaye fii si Kees. Yàlla nañu Yàlla dafa jàmm.
Yàlla na la Yàlla fay.
di sant Docteur bu baax, di ko kontaan ci victoire démb.
Jërëjëf Boubacar, jërëjëf, vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax. Émission yi El Hadj Daouda Diouf lañ ko dénk programme bi. Émission 2 heures de temps moom, xam naa Aliou dañuy ñaan sponsor yi bari rek ma am commission. Di ko jaajëfal, ñu continuer rek ci mbégteem démb mi ginnaaw njàqare gu ko jiitu woon.
Allo.
Beneen asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj Assane, ñu ngi lay dolli ziar bu wér a wér, na ngeen def?
Sant, yow la kan?
Waaw, maa ngi tudd Salim Ndiaye.
Yaa kay Ndiaye, bisimilah.
Salim Ndiaye, sa xaritu rakk Sémou Ndiaye, xam nga.
Sama xaritu.
Rakk Sémou Ndiaye.
Ah ok, dëgg la, Sémou, maam Sémou.
Waaw, maam Sémou, waaw.
Moom sama xarit la, ça va, sant Yàlla.
El Hadj Assane, man daal li may participer rek leen rek laa bëggoon wax. Boo xoolee sax xaw ma déglu rajo bi.
Waaw.
Xaw ma sax luy thème bi, mais juste rek dama bëggoon wax, attirer attention sénégalais ci benn affaire bu ndaw rek. Man daal juste li may wax mooy victoire Sénégal bi, bu ko kenn jël di ko moomale sa bopp. Ak kenn ku nekk naan maa gagné, maa gagné match tel, maa gagné match tel. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen ruq di ñaan. Te fu nga ni bu ñu déggee kenn ku nekk jël victoire bi di ko moomale seen bopp, wala ñu naan ñoom ñoo gagné seen équipe wala nangam nangam, ñoom dinañ toog tey seen comme la ñu daloon ci mondial 2002 ba. Na ñëpp xam ni na Sénégal yëpp àndandoo di ñaanandoo, xam ne ku gagné ñu xam ne ñëpp rek ñoo ci jàpp.
Dëgg la, jërëjëf.
Man daal loolu daal la, loolu dong laa amoon lu ma ci wax.
Jërëjëf.
Bu ko kenn moomale boppam.
Salif. Am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Ni nga ko waxee de, Sénégal yëpp la de, ndax ñëppay kontaan. Xol yi bu féexee rek, tension wàññeeku. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
El Hadj Xaas Mbay, Mbàkke Bawol.
Sëñ Xaas, noo def waay?
El Hadj Assane.
Mbay.
Boubacar Diarra, xanaa xamul ne yaa yor émission yi, dolli ñu suñu temps bi, waaye xat na trop léegi, fan yi kenn mënut a dugg.
Dafa xat xëy na.
Waaw.
Serveur bi la rek, xam naa, waaw.
Ñoo ngi leen ndokkeel nag, la remercier baax a baax.
Jërëjëf waay.
Li ngay waxtaanee am na solo, parce que man daal li ma gëm mooy lii nga wax, football dugal. Gis nga gars yi, équipe nationale bu dee football, ku am cardiaque wala nga am comme kii, boo moytuwul da nga gaaw kii. Nañ ñuy dimbali ñu teel a libéré. Ab équipe mënoo koo mën a 15 minutes football ci ay camp te dugaloo. Fi ne benn démb góol bi démb def na erreur boo xam ne bu bal ba duggoo rek beneen dañuy gañ. Nañuy dimbali Yàlla di ñu teel a yeewi. Di ñaan Yàlla dolli yéene ci jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Parce que kenn ku ne bu defee ne équipe bi maa ko moom rek, loolu mooy tax mu baax. Tey bu ma nee Xaas Mbay maa tax mu am ndam. Keneen def ko, keneen def ko, loolu ñaan googu mooy tax mu gën a egg. Kenn ku ne rek fi bopp rek.
Dëgg la.
Ñu ngi lay ndokkeel baax a baax, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci. 88 628 14 14, Abdoulaye Cissé ngi teew ci kanam tuuti moog Mamadou Mouhamed Ndiaye, round de l'actualité. Jigéenam nag Adja Binta dafa mel ni daa am ngant. Voilà, ñu koy ziar bu baax, Binta Diallo. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Haj.
Waaw, kooku?
Ñu ngi ziar bu wér.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man la Issa.
Waaw, bismillah Issa.
Waaw, ñu ngi ziar di rafetlu sa liggéey.
Alhamdulilah.
Surtout di la wax ni juste jeunesse bi yëpp ñu ngi la def référence.
Alhamdulilah.
En tout cas ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi def mag boo xamante ne ëllëg dinañ toog di ko fàttaliku.
Amiin. Amiin.
Di roy ci moom ay kii.
Jërëjëf waay Issa.
Waaw, loolu daal laa xam ni nekk na message bu ma tenir à cœur, bu ma waxoon damay bu ma wootee naa ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf Issa.
Sérieusement.
Yàlla Yàlla fay la, jërëjëf waay. Kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf. Sénégal Bénin ak ndam li, mbégte gi mu dugal ci xol yi, waaye li ci ëllëg ci compétition bi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Bisimilah soxna si.
Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ki sa benn doom la bu sant Gueye, mais day leb tur bi.
Ah, jërëjëf.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Démb moom, bu ñu waxalee Yàlla rek, kontaan gi ñu kontaan, mosuñu gëj nañ ko kontaan. Bu ma mënee wax.
Dëgg la.
Waaw, kontaan nañ ci Lions yi bu baax a baax a baax. Di leen encouragé. Di leen wax ñu dem ci kanam a kanam a kanam a kanam, ndax lii moom. Ah, démb moom fii toj na.
Gagné dafa neex.
Neexoon na trop, kontaan nañ bu baax a baax a Ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu waa RFM yëpp yëpp.
Jërëjëf waay Guèye.
Jiital ko ci yow, jiital ko ci sama papa Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Di nuyu Abba, di nuyu Malal. Malal tamit li muy def ci rajo bi tamit te ñu ko indi ci télé bi benn yoon.
Malal la nga ca télé ba de, guddi gi day ko kar ci guddi gi.
Waaw, dama koy tan moom ak Abba.
Ma nga ca maximum.
Kontaan nañ bu baax ci waa télé bi. Li ñuy def ci match yi yëpp, nañu yokk ñaani rek ni moo gën wax ji.
Jërëjëf.
Yokk ñaan gi.
Bilaay Malka.
Ñu daal di dóor dimanche, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah ñu jël daal di coupe bi, jël ko nag. Macky may ñu 2 fan feet foofa toj.
Waaw, mu jeex tàkk.
Waaw, boobu kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Guèye.
Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, ñu félicité ñëpp.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Mais alhamdulilah, wax dëgg de, bu ñu jëlee coupe d'Afrique moom, 2 jours fériés, président daal di joxe avance tabaski. Ah, maximum bi kay mu ngi kii, nu ngeen ko waxee, mu ngi dox de ah.
As lu ma la wax ci maximum bi.
Waaw, gars yi nee nañ bëgg nañu, loolu rek moo am solo de. Waaw, ñu ngi liggéeyal daal. Aliou, da nga may génne. Aliou ñàkk kersa, waaye gis nga loxo bi. Nee na naa génn xajal Ablaye. Ablaye, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar El Hadj.
Maa ngi ziar njaboot gi yëpp. Waaw.
Ak
Tàmbalee ko sama waajur bu góor nag, xam nga da ngay xaar ma ziar sa soxna si ni ngeen di nobaate yëpp. Man sa papa laay njëkk a ziar, ñaan mu wér, taxawaay gi yàgg.
Xam naa soxna si boo ko ziaroon sax mu delloo ko kilifa gi.
Ah, mu delloo ko gorom.
Waaw, mu delloo ko gorom.
Ah, kon dafay sëy, day sëy.
Goro yombul de.
Ah, maa la ko wax de.
Goro bu baax.
Xam surtout boo ragalee ñaareel. Ablaye, namoon nañ la. Mais bisimilah, kon ci round bi ana Mamadou Mouhamed Ndiaye. Sanga bu mu ngi ñëw.
Maxaree ngi ci el bi.
Maxari.
Waaw, mu ngi ñëw. Waaye El Hadj, tey moom da ngay kii rek, da ngay barkelu rek.
Non.
Waaye déedéet, déedéet, toogal.
Ablaye, yërëm ma nag, xam nga 8 heures man wala déglu woo journal bi.
Dañuy kii rek si ah kay.
Ah, ca xam nga.
Neex na lool.
Xam nga ñun ñëpp fii la ñuy jullee fajar gi suñu bureau yi. Léegi da ngay bàyyi ma daal di rocceeku tuuti. Bu ko defee ñëwaat.